Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na benn wax bu siiw ci tarixa Tijaan, waaye lool noonu mënte am te nekkul dëgg. Wax jooju mooy jën wax. Nee nañu Sëñ Babacar Sy moom su ñaanoon Yàlla, Yàlla muccal Firawna ak Iblis ci safara, Yàlla defal ko ko. Mbokk yi, loolu dafay dàqoonteeg li Yàlla subhaanahu wa taala wax. Yàlla dafa wax ne baada audu billahi min asheytaani rajim, wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Déggal lim ci teg, laa mubaddila li kalimaati. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne sa kàddug boroom moom, kàddoom li mu wax jiitu na ko, wax na ko ba pare. Mooy lan? Mooy alquran. Alquran, Yàlla daf ñu wax nañu Firawna ñu ngi koy mbugal ci jamono jii nii. Yàlla mu ne baada audu billahi min asheytaani rajim, annaaru yuraduuna alayha uduwan wa asiya wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Yàlla daf ñoo wax ne ci jamono jii may wax ak yow, ñu ngay mbugal Firawna, te nee na keroog yowmal xiyam dinañ ko tàbbal mbugal mu gën a tar. Kon Yàlla wax na loolu ba pare. Kon keneen du ñëw naan bu ma neexee ñaan Yàlla, Yàlla rus ma bañ a tàbbal Firawna safara. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sax moom moo ñu wax nañu Iblis laataa nit ñee dugg safara dina def benn discours boo xamante ne buy wane ne ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon ak moom ñëpp, kenn du mënal foofu sa moroom dara. Ñoom ñëpp ku nekk mu ne la na nga jooy sa bopp, safara lañ jëm.